Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Képp ku doon jooy jooy xool ndax ñàkk kàttan, dama ne say rangoñ fer na ak Cheikh Omar Dramé. Indi leen remède naturel sans effet secondaire. Mboolem buur kàttan yi, bii mooy seen chef. Waay waay waay, bii mooy daj dëpp gi. Waay, li ci gën a neex, ñu indi leen kàttan numéro 1 ak kàttan numéro 2. Ma ne wax bi du bari, lii daal mooy ñam xam. Dama ne képp ku ci soxla, gaawal woote gaaw ci numéro bii di 76 233 96 11 ak Cheikh Omar Dramé, dund ci jàmm ak bànneex.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ci Jàmm ji Info saa su ne, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. À chaque fois rek mbégteeg bànneex la ñuy am, waaye itam tey ñuy fàttaliku rek ki nga xamante ni moom moo di Pape Bouba Diop, def lu nekk rek fii ci réew bu Sénégal, yàgg la rek, yàgg di taxawal drapeau Sénégal. Tax tey nag le 29 fàttaliku, ñu daal di ñëw nag fii si Walf TV. Ku ne xam na ni Cheikh Tidiane Gomis, xàmmee ngeen ko ci sport bu baax a baax, mu am ci sol am solo loo xamante ni moom la ciy def. Ma fas yéene ci waxtaan ak moom ak du ñàkk tamit ay actualité. Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ñu seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu waa Jàmm Info. Di leen di ñaan, sàkku ay ñaan ci ñoom. Mooy ñu fekkee ay déwén yu bëri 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 bëri. Ñu génn àdduna, di ñaan ni rek Yàlla tàbbi leen àjjana. Réservé. Te booy xool rek loolu, boo xoolee seen famille, presque seen famille noonu lañ mel, bariwuñu wax. Seen famille, gisuma ku ci bàyyi wax, muy góor di jigéen nag. Moo tax man ma ci loolu laay jàpp ci moom. Ak ku mënoon a football la, ku bëgg li mu ku bëgg, maanaam dem ca kanam. Kon nag Pape Bouba Diop, beneen image bi may am ci moom, moom mooy Pape Bouba Diop, bi ñuy mujjee wax, daf ma ne, mu ne ma, mu may wax ci équipe nationale du Sénégal, mu ma koy wax. Mais boobu may wax rek loolu, mu may naan, mu ne ma, dégg nga, bu may wax, ñuy wax ci kii bi ba saa mu ne ma di wax ci milieu. Ñaari yëf lay am qualité, ñaari yëf la, ñaari qualité.
Ban ak ban?
Mooy mën a téye bal ak mën a paas. Loolu la ma Pape Bouba Diop mujjee wax bu ñuy wax ci équipe nationale, mu ne ma milieu terrain, ñaari qualité yi la am: mën a téye bal ak mën a paas. Et booy xool moom, c'était ça son force, mën a téye bal. Et beneen bi ma wax tamit moom mooy suñu équipe nationale, il faut que muy dem de l'avant, de l'avant. Kuy dem de l'avant mooy moom, parce que football loolu la, boo bëggee gagner da ngay dem de l'avant. Bon voilà, ce sont des choses yoo xam ne bi ma koy wax, mu ma koy wax vraiment ci benn ton boo xam ne te li may wax yëpp mu ma naan maa ngi koy jéem a kii sax pour mu interview comme ni ngeen ma interviewé nii. Mais mu ne ma bàyyi rek, parce que il était réservé. Dafa nekk nit koo xam ne, xam nga, il est effacé. Pape Bouba Diop pour nun effacé, mënuloo fexe. Même fii bu ñëwee, mënuloo fexe ba am ci moom wax, day ree ree, day sànni. Waaw, mu ne fàttali ko rek, sama yaram day daw. Waaye nag vraiment on a perdu un grand. Waaye nag il faut dire une chose: nit da ngay nangu. Pape Bouba Diop, rendre nañ ko, état du Sénégal rendre na ko un vibrant hommage ak le football sénégalais. Dañu waxante dëgg, ku fekkee bés ba ak lii nga xam ne Macky Sall defal na ko. Non, honnêtement, pour dire vrai, depuis bii football di am, bi ma xamee xam fa ak lu ma xamul ak li ma jàng ci li ma xamul, ñaar la état rendre hommage bu rëy, moom mooy Bocandé ak ki nga xam ne moom mooy Pape Bouba Diop. État, dama ne état, je précise bien. Et am na ñeneen ñoo xam ne mérité nañu loolu. Kon nag, mais état li mu def, di koy saluer, di leen di encourager pour ñoom ñu defaat noonu.
Parce que gis naa fi ñoo xam ne génn nañu àddina, mérité nañ loolu. Mel ni Joseph Koto mérité na loolu, dégg nga, ak yeneen sportif ci yeneen discipline. Et dafa baax ci lii laay lancé di naan est-ce que jotul rek mooy ñuy fàttaliku suñu ancienne gloire yi. Nos anciennes gloires, il faut ñu leen di fàttaliku. De grâce, ngir Yàlla, État du Sénégal defal benn affaire boo xam ne, parce que li am ci ancienne gloire yi, boo ko xoolee sa yaram day daw. Kon na champion d'Afrique koo xam ne tax na ba raay réew mi ñu yëkkati ko, dégg nga, tëgg hymne national, defe naa ne kooku mérité na, am na lu mu mérité. Mais bu ñu xaar ba mu dee ñuy soog a def lii ak lii ak lii, loolu amul benn solo.
Mais lu mel noonu dañ koy faral di gis, même bu fekkee du ci sport bi kese, parce que da ngay gis yeneen ancien gloire yi nga xam ne ay comédiens la, ñoom aussi tamit dañuy kaas li ni mel, dañuy bàyyi ba ñu génn àddina ñu soog leen di leen rendre hommage. Am na ci ñoo xamante ni sax seeni dëcc ni muy mel dafay jéggi dayo. Mu mel ni rek côté boobu tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàll boobu dañ ci lajj. Tey boo amoon message boo xamante ni moom ngay lancer ministre yi nga xam ne moom la ñuy dénk sport bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo téye wàllu comédie bi.
Ministre des sports, loolu la wax, loolu mooy liggéeyam. Xam nga lan mooy liggéeyam loolu? Ministre des sports dafa war a, Matar Ba bu dee moom la war a muy keneen. Ministre des sports dafa war a woo, je donne un exemple, amical ou bien amicale des anciens internationaux. Je woo Cheikh Seck ñu xool, parce que Cheikh Seck muy seen président ancien kii ci football bi, mais xaalisam lay yore di leen koy jàppale, di leen di dimbali. Ana keneen ku koy def? Mais loolu état moo ko waroon def. Mais y a Cheikh Seck qui le fait. Donc état daf ci am ñoo xam ne gis nga musiciens yi ñuy wax, wax nañ dëgg de. Gis nga nit doo xaar ba mu dee, indi fa ay nag, indi fa ay bâche, indi fa ay nangam, di joxe ay xaalis. Déedéet, ci moment bi y a 95 % des anciennes gloires de ce sport sénégalais ak musique sénégalaise yoo xam ne boo gisee ni ñuy dundee, yow sa yaram day daw. Te loolu état daf leen wax delloo njukkal. Voilà.
Muy lu am solo. Ñu dellu siwaat tuuti rek ci ki nga xam ne moom moo di Pape Bouba Diop. Wax naa la ko sànq, est-ce que mën nga ma wax lan moo gënoon nekk fooru Pape Bouba Diop su duggaan ci terrain bi?
Pape Bouba Diop, lu nekk fooram moom mooy maanaam boo xam ne fooram, la force de Pape Bouba Diop mooy contrôle, contrôle ak garder le ballon. Xam nga loolu dafa jafe. Joueur ngay yore bal, ñaata nit ñoo ko soxla?
Topp bari na.
Mais nag da koy denc. Pape Bouba Diop, il joue devant rek. Ñaar yooyu la am force boobu. Moom mooy dafa mën a téye bal, denc bal, garder bal. Et dafa mën a jouer devant. Bu joué wuloon devant, butu 2002 boobu du ko dugal. Xoolal, xoolal moom, xool position am. C'est pas un attaquant, c'est lui qui marque le but parce que il joue devant. C'est sa force.
Lu la gën a marqué ci carrière am?
Waaw, Pape Bouba Diop, li ma gën a marqué ci carrière moom, wax naa, il est effacé. Man loolu moom mu marqué parce que man sélection en 2000 ba léegi maa ngi xool 2000 99 Pape Bouba Diop, man j'ai fekkee naa kii am bi mu nekk junior ak ñoom Henri Camara. Mais Pape Bouba Diop du wax.
C'est ça.
Il est effacé. Loolu moom moo marqué ci moom.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.